Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Xat na sax da nga ne woon na noppalu, waaye mu ni déedéet, liggéeyu maamam bii te nga fare fi nga ko ci fare, dañuy wàññi mbooloo mi ndax yërëm nañu la. Su ko defee sëñ Fallou sa doom ji indi ko ak Cheikh Diop Kokki yëkkati la leen soxna si daa jox ci liggéey bi ak ñi liggéeyal Serigne Touba te nga saytu lépp mu jàppale la ci, moo tax ñu ñëw. Su ko defee ñu déglu Serigne Cheikh Diop.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati kàddu yu tedd yu jóge fu tedd jëmale ko ci suñu sëriñ, Sëriñ Basiru Mbàkke. Di la nuyu ki turu fondation Soxna Baale Muntaxa, di la nuyu it ki turu sunu jëwriñu liggéey bi di Sëriñ Fàllu mi nga xam ne tey moom la soxna si teg liggéey bi lépp ci loxoom. Ñu ñëw comme nañ daan ñëwee rek di tuub di jéggalu kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko, ndax fii waruñu fi yëkkati kàddu. Soxna si ñu yabalit dañoo waxoon bu ñu ñëwee ci sa kanam nañu jéggalu kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko sa kanam, ndax ku ne xam ne ne moom yow yaay moom, moom mooy yow. Mi ngi leen sant bu baax a baax, di la ñeewante ci coono yi, di la ñaanal ci sa barkeb maam liggéey bi nga xam ne dénk nañ la ko, Yàlla na ci suñu borom defal ndam lu rëy rëy ci sa barkeb maam. Moom day mi ngi lay sant, wax na ma ko fukki yoon ne ma santal ma Sëriñ Basiru, ndax man xamatuma lan laa war a wax ci moom, ndax lim may yéene ak ni may taxawoo xaw ma gan kàddu laa mën a yëkkati jëmale ko ci moom. Ndax fondation bi nga xam ne tey am na ñu taxawal ko, bu ko amee gannaaw Yàlla yow yaa tax, yaa ko jàppale, yaa ko taxaw ba mu am fondation, yaa ko taxaw ba mu am récépissé, lépp lu mu ci am gannaaw Yàlla Mbàkke yow la. Tey moo taxoon mu ñëwoon rek di tuub di jéggalu indi addiyaam ci màggal gi, bëgg la cee jàppale, xam ne liggéey bi nga xam ne liggéey bu rëy bi nga yor, képp koo xam ne ab taalibe nga war naa mën a ñëw sa kanam sukk jéggalu la, waaye jàppale la ci liggéey bi. Moo tax muy tuub indi 10 million ak juróomi nag di ko teg sa loxo, di tuub di jéggalu ne loolu daal bëgg nga ñaanal ko ci fondation bii nga xam ne am nañ ko mu barkeel, te lépp lu mu ci bëgg pour liggéeyal maamam Serigne Touba rek, liggéeyal maamam Soxna Jaar, nga ñaanal ko mu am ci ndam. Loolu rek la ciy wut Mbàkke. Xam na ne moom maamam noppi na ci moom, bu doon jëm boppam dong li ko maamam defal doy na sëkk, waaye xam na ne jullit yi mu war a jàppale ak taalibe yi ak néew gi doole yi, mu xalaat nag ne lii mënul ñàkk mu jël ko pour taxawee jullit yi rek, moo tax fondation bi am. Kon Mbàkke mi ngi sàkku ci yow nga ñaanal ko ci fondation bi nga xam ne yor na ko, lépp loo xamante yéene na ko ci mu am ko ci, ndax yéeneem mooy yéene taalibe yi, yéene jullit yi. Lépp nag mi ngi sàkku it nga ñaanal ko doomam ji di sëñ Fallou Mbàkke. Nee na taxawu na ko ci liggéey bu baax a baax, lépp lu ko war ci liggéey bi guddi ak bëccëg mi ngi koy def. Tey dafa xat, moo tax mu ne bu ñu ànd ak benn délégation, naa ñëw ànd ak sëñ Fallou ñëw jébbal la ko, yow rek Mbàkke doy na. Ñu ngi tuub na ci kàddu yi ndax waruñu yëkkati kàddu sa kanam, ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Addiye jaa ngi noonu di sàkku ñaan bu baax a baax Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadou Fadel, ñu ngi lay nuyu bu baax, yaa ak Serigne Cheikh Diop Kokke, di leen yóbbanteem nuyoo ci Soxna Bale. Muy kàddu yu jafe rek, ndax li tax mooy sant sa bopp moom dafa jafe, te cant gu ma yëkkat di ko jëme ci moom rek sant sa jëmm la, ndax du ñaari jëmm, jenn jëmm lañ. Nit nag bu fekkee ku tudd aw turam, ku tudd sama tur xelam dem ci moom, ku tudd aw turam xelam dem ci man, foofu ab diggante fa la mën a weesu. Kon sëñ Fallou, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci sa taxawaay yow itam, ak sa jàppale ci soxna si, waaye sa jàppale ci ñun fa tabaarakallaahu, ak sa xalaat bu rafet ak sa xel mu rafet, ndax xam nañ sa yitte, Xam sa taxawaay, xam fi nga féete soxna si te lépp di dëgg. Ñu itam foofu nga ju féete ci xalaat yu rafet. Am na baat boo xam ne maska moo ko wax daaw, te baat ba lu bari njariñ ci man la. Ñuy waxtaan ci ndax yow da nga xam sama digg soxna si, da koo xam lool. Mu ne soxna si lépp loo bëgg wala lépp loo la ñor wax ko ko, ndax bu soñoon lépp foo nekk fa lay nekk, bu soñoon loo xalaat ca lay xalaat. Te loolu jur na njariñ yu bari bari loo xam mëneesu ko wax. Fan yii laa koy nettali. Serigne Cheikh Diop yow itam ñu ngi lay beral sa cant yow itam ak sa ngërëm, ndax mbokk nga, am nga yitte, am nga taxawaay, am nga positif, taxaw nga soxna si, jàppale nga ko, féete nga ko fi doom di féete waajuram. Kon nag taxaw gi nga koy taxaw ñun nga ko defal. Li ci mujj mooy tey jii ci ngan gi ak nganu ga ko jëkk ak yo ko jëkkaat, lu ci ne kilifa dana jëf lu sax, waaye ñami jëfloo jëf ju du mat, waaye yow loo jëf rek xeeb nga ko. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax ci fi nga féete soxna si, di la ko gën a dénkaat bu baax, nga gën a jàpp te xam ne ku liggéey ci moom Sëriñ Tuubaa da nga am ngërëm Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Son bi daana wax ne Sëriñ Tuubaa nee na ku teral ku bokk ci man Yàlla teral la bu faw. Daane sax waaye safaan ba itam naka noonu, te moom surtout Sëriñ Tuubaa la, waaye am na ngërëmul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fii Sëriñ Tuubaa. Kon lu baax dara jomb ko. Kon nag na ngeen moo ko santalaat bu baax, gërëmalaat moo ko. Lii sax xëy na day jëf ju feeñ, waaye yow mi xam ak Sëriñ Fallu mi xam, xam nga ne asakay lim jëf ci màggal gi jëme ko ci sama wet la. Mën naa ne bañ tabaskee ba nëgëni, bañ tabaskee ba nëgëni, bis bu set bu néewee ba néew fukki bool ak juróom ci añ dana ko fendi. Bi safara duggee léegi léeg-léeg mu dem ba 30 ba 40. Kon lii tuuti na jëf ci ak yeneen yoo xam ne mëneesu ko wax, yéeneem ak taxawaayam ak jëfam ak yëpp. Kon moom dañ koy bàyyi ak Yàlla ak Sëriñ Tuubaa moo fay ñu ko, ndax yéeneem ci ñun amutub àpp, xamuñ luñ koy fayee. La Sëñ Abdou Lahad daa wax rek naan bor boo mënta fay loo am sànni ci rek la. Kon suñ digg ak moom lim ñi lebal ci lu baax mënuñ ko fay, xanaa dañuy dawal yéene rek ak lu ñu mën a jëf. Rawatina nag Cheikh Mouhamadou Mountakha waxtu ne ba fan yi weesu rek ci biir weer safar bi, mu ne ma li ma gën a sant Yàlla de mooy boole gi la boole Sëriñ Tuubaa boole soxna si, ndax yërmaande ji ma am ci moom, ndax man amatuma bëgg-bëggu àdduna, moom rek laa ñëwante yërëm ko. Kon nag boole gi la Sëriñ Tuubaa boole moom nga di ko wéttali, loolu jàpp naa sama faju aajo la. Kon nag loolu rëy na, te ba moo koy jëkk a wax boobu nekkagul Sëriñ Tuubaa, wax ju diis. Kon nee ko ñun bu toon suñu digg ak moom sax dañoo am ci moom digal, te moom maa ko gën a jëm moom. Bu dee ndam mu am ndam, moo ko gën a mu am ndam. Mënta dégg ci man dara, moo tax sax bëgg moom muy dégg ci man dara, ndax lu mu dégg doo amati jàmm, da nga koy yërëm ba doo xamante lu muy def. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci jëf ji nga xam ne wax dëgg bu ma yëgoon ne yéen a ngi ñëw sax danaa feex bu fomb leen, ndax lim jëf ren daa ëpp ba man sax dama ci am kersa, dafa ëpp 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 ba mu am ci kersa, ndax lu ëpp luy bëgg a jege ñaari weer saa soo xëyee guddi bëccëg léeg-léeg gan ñiy bette lu mu mën a doon rek mu sasoo ko gàddu ko ngir Sëriñ Tuubaa, loolu kenn mënu ko fay. Kon nag dañuy ñaan liggéeyam bii muy fondation bii nga xam ne taxawal na ko, ndax moom ku ko xam-xam ne lu mu am rek jox na ko nit ñi. Fondation bii nga xam ne taxawal na ko ngir liggéey Sëriñ Tuubaa, liggéey ci Soxna Jaara, ñu ngi koy ñaan ci barkeb turandoom, Yàlla na ci dëpp barke banaal yi mu am, ndax jot naa tabax ay jàkka, tabax ay daara, xëy na nit ñi xamuñ ko, defar ay forage, waaye nag Yàlla na dem ba weesu loolu nag, ba yitte yim ci am ak naal yu rëy yi nga xam ne am na ko ci ngir mu daj réew mépp ba dem bitim réew, Yàlla na ko suñu borom may kàttan ak wér. Ci daraja bis bi nag lañ koy ñaan ak daraja jëf ji mu jëf ci màggal gi. Sëriñ Tuubaa balaa déwén daal fu liggéey bi tolloon Yàlla na ko fukkute. Kon ñi ngi sant bu baax di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.